Ñu yor dossier bi la, parce que tey ji bu leerul woon duñ defeere kenn. Mais pourquoi defeere? Police bu amul woon lu ko leer du ko jébbal xanaa waa dikk, waa dikk pare joxaat. Pourquoi?
Gis nañ leen ngeen def conférence de presse tey, lan mooy suite bi?
Mars.
Ah, dox doxu ñaxtu.
Waaw.
Pour lan?
Dañoo wóolu suñu justice réew. Wóolu ko lool, ndax au commencement ba tey bu ñuy wax lan la ñuy wax, dañoo wóolu suñu justice réew, dañoo bàyyi lépp pour ñu àtteel ñu. Sagam nag toog nañ toog ba tey xëy xëy kii génn na, Nabou génn na, xamuñu moo def, xamuñu deful. Ñeneen ñi fa des bu ñu génne kuy rey Aziz Dabala, xanaa waxoo ñu ak ñan. Sagam nag déglu nañ ba sonn, génne nañ kenn, balaa keneen ak keneen di génnaat wala balaa kii di génn di rëcc, ñun ñii si boppam ñu génn def suñu marche te pareeguñu. Lii démb lañ ko programme rek, tey jii yaa ngi gis démb la, barke Rasulaay, démb ci ay 18 heures lañ programme noonu. Mais incha Allahu rabbi ñu ngi jàpp dañuy def.